Gu ñu jagleel téléspectateur Walfadjri, jóge fa nag ñëw fii ci Walf FM, ndax moom rajo moo ne ci xolam. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, honnêtement rajo moom.
Waaw, rajo.
Mënuma tàqale ko moom.
Waaw, rajo da ngeen yàgg.
Wax naa ko Pierre, nee naa ko daal man moom télé moom.
Waaw.
Pour man sax xibaar bi ma ciy xibaar sax daa ëpp.
Waaw.
Waaw, man moom.
Waaw.
Daal rajo moo dee sama xol.
Rajo rek.
Ñàkkul ne.
Waaw.
Fa laa jàngee.
Waaw.
Moom laa xam.
Te alpulaar yàgg na ak rajo.
Li ma neex aussi ci rajo mooy rajo foo mën a yegg télé àggu fa.
Àggu fa way.
Parce que jamono ji li ñuy wax ni maak yow, am na koo xam ne nii mu nga ca toolam ca àll ba.
Waaw.
Dañuy déglu.
Waaw, takk rajoom ca machine ba.
Te pourtant maa ngi doon def émission sànq réveil.
Télé bi.
Mais bir na ma ne tey ji la ma wax ca Ca réveil ba dañ koy nettali.
Télé bi. Waaw, dañ ko koy nettali.
Pourtant li ñu wax si wax fii tey, moom da koy déglu.
Rawatina taximaan yeeg ñi ne ci woto yi, ñi ne ci marché yi.
Occasion la doon aussi ñu remercier leen.
Tout à fait, ñu ngi taataan
parce que wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Parce que muy taxi yi di tata yi, ci marché yi, ci biir kër yi.
Horaire yi.
Suñu mbokki baykat yi.
Ñoom ñëpp.
Bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp dañuy faral di dañuy safoo émission matinale bi ñuy def. Wax dëgg Yàlla mënuñoo def lu may sant leen, gërëm leen.
Keroog ab mool war na gaalam di dem géej di déglu Walfadjri.
C'est vrai.
Ba sori lool sax.
Ah, moom loolu mooy importance
rajo. Suba si yéen lay taataan ba xóot ca biir ndox ma.
Moo tax damay faral di wax ne gis nga technologie lu mu gën di développé gën a développé, wala réseaux sociaux yi lu ñuy gën di développé gën a développé. Peut-être mën nañ fa jëlee télé, te man gëm na mënuñu ko fa jëlee. Waaye lenn moom mënuñu ko fa jëlee mooy rajo.
Rajo, waaw.
Ah, rajo moom technologie bi lu muy gën di avancer mënuñu fexe ba rajo jóge fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que rajo lu muy joué ci rôle bu muy joué, amul benn médium bu ko mën a joué. Amul.
Amul, amul way.
Te fu mu mën a yegg ak fu mu mën a pénétrer, amul benn médium bu fa mën a dugg. Bu ko mën a pénétrer.
Ma ngoog, waaw.
Kon moo tax man moom rajo laa gën a sentir que télévision.
Rajo waaw. Ma ngoog, man xaw ma sax alpulaar ak télé. Rajo baa ngi xam naa ne ku dem ca tool yi ak suñu mbokk sàmmkat yi, pël yi, nga gis ñu gàddu seen rajo di déglu.
Ñun moom rajo, ñoom moom rajo.
Rajo moom tabarfakala Da ngeen ko fonk de.
Waaw, ñoom moom rajo. Fekk ñu ngi ak moom.
Waaw.
Moo tax peut-être xanaa peut-être gène boobu laa am.
Waaw.
Moo ne ci man. Moo tax man ba bëgg rajo.
Am na ci solo. Mangoog rajo yëpp waxandoo nañ ko démb, xëyee ko tey, mbirum Juan Branco, avocat franco-espagnol bi nga xamante ne xaw na yëngal réew mi fan yi, ndax moom moo jur waxtaan ci penc yi fépp, doon avocat Ousmane Sonko, ñu tegee ko loxo ca Rosso Sénégal, indi ko ci dar dar ci Ndakaaru, yóbbu ko ndungu siin ca kaso Rebeuss. Génnewaat nañ ko ci lu gaaw, delloo ko ay mbokkam, delluwaat na France. Walf Quotidien lii yëpp ci lii la mujjee. Noo jàngatee mbirum dossier Juan Branco nga xamante ne ñu bari ñu ngi doon séntu xëy na mu yàgg ci ndungu siinu Sénégal, waaye nag génne na réew mi?
C'est-à-dire que état bi, c'est-à-dire que mënoon nañu bañ ak yegg fii.
Jaru ko woon.
Parce que des fois aussi li ma lay faral di wax, état bi dafay créer ay monstre, wala muy def ay erreur yoo xam daanaka dafay jaare mu créer nit.
Waaw.
Ci loo xam mënoon naa ñàkk.
Xam nañ ko de ci àddina bi.
Xam nga tey jii non, Juan Branco du Sénégal kese ah.
Waaw.
Bëri na ci ay dëkk yoo xam daanaka dañ ko fay expulsé. Mais xam nga li am solo mooy kii avocat la.
Waay.
Dañ ne avocat Ousmane Sonko la. Ñu war a organiser procès Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dafa am avocat boo xam ne nii mu ngi bàyyee ko fële ca France. Ousmane Sonko am avocat boo xam ne mu ngi bàyyee ko fële ca France.
France, waay.
Mais li xaw a jaaxal ñëpp mooy naka la ñu mën a bàyyee Mame Mbaye Niang ak avocat am, avocat Ousmane Sonko ñëw wàcc aéroport nga daal di koy refoulé.
Waay.
Loolu xel mënu koy nangu.
Téye na xel.
Léegi boo xoolee ba xool sorte yu bare yoo xam ne ni Juan Branco mu ngi koy def. Keroog ba nga ko defee jëf jooju la ci la ko commencé.
Waay.
Ci la ko commencé def. Mais aussi loolu aussi war ta tekki acharnement bi nga xam ne état bu Sénégal am nañ ko ci moom.
Waay.
Lan moo tax ñu acharné ci moom?
Waaw, ñu singali ko.
Lan moo tax ñu singali ko? Est-ce que nekkul ne aussi lu mu nekk avocat Ousmane Sonko moom moo tax ñu singali ko? Est-ce que nekkul aussi dossier yi nga xam moom la porté fas yéene leen yóbbu si pays?
Jébaane
Nekkul aussi mooy la nga xam te bu ñu waxante dëgg aussi. Tey jii bu fekkonte ne xeex la, nee naa leen dafa dóor état bi foo xam ne dafay metti. Ndaxte état bu Sénégal ak xar kanam gi doon wone ca bitim réew. Tey jii bu ñu demee ba ku ci mel ni Juan Branco jël ay dossier constitué ko ne doo ko yóbbu CPI, kon bu boobaa mën naa yàq xar kanamu sunu kilifa yi fi ne.
Tout à fait, oui.
Parce que ku xam président Macky Sall par rapport ak la nga xam moom lay incarné ci bitim réew.
Dayoo gu mu am.
Tey jii bu ñu demee ba naan ko dañ koy prolonger CPI ndax ay ba doomu aadama yoo xam ne te ñàkk seen bakkan, loolu aussi mën naa yàq xar kanam. Léegi nag maintenant li desoon mooy dafa am loo xam ne il faut que ñu poser wu la question, Abdoulaye.
Mooy ñun suñu réew bi, sécurité bi nga xam ne nii moom lañ ñuy won saa su ne.
Waaw, surtout.
Mais seen sécurité boobu lay anamu?
Anamu waay.
Chaque jour damay poser question boobu. Ndax mënuñu wax ñu ne jël nañu ay milliards renforcer ko ci suñu sécurité.
Kaaraange gi, waaw.
Ñu ne déet, waaye ñu ne jël nañu ay force, ay nit. Armée, gendarmerie, police, renforcer leen ci ay personnel. Et pourtant tey jii ñun chaque jour la ñuy gën a ñàkk sécurité. Dama lay jox exemple rek ci li nga xam ne nii am na bërki démb Yaraax.
Yaraax, waaw.
Ñu ne attentat la.
Attentat ci ab bus.
Du man maa ko wax, mais ñoom ñoo ko wax, ñoom nee nañ attentat la. Mais naka la ay terroristes mën a dugg suñu biir réew def fi attentat, ñëw état bu Sénégal xamuñu ko? Ana ay ses renseignements?
Renseignements généraux yi te ay kàngam lañu.
Léegi état bu Sénégal moom, milliards yi nga xam moom lañ leen di jox ñoom pour ñu koy def suñu sécurité, ñun suñu milliards yooyu la anamu? Naka la ñu mën a seetaanee ku ci mel ni Juan Branco dugg ci biir réew mi?
Jaaree Gambie ne sarax.
Ñëw fekk ab fekkee conférence de presse def na ko lu mu néew néew 15 minutes. Mu jékki-jékki gànnaar réew mi dem ba gànnaar. Waa gànnaar soo koy jàpp da ko dellu soir ci biir réew mi, suñu sécurité ban njëriñ lañ am?
Te lu mu bëggoon a def ci réew mi mënoon na Dem yoon.
Mën na koo def. C'est-à-dire que ñun milliards yi ñuy jox ñun, anamu? Dama lay daf may pose daf may daf loolu dafay gën di di gën a conforter thèse bi nga xam ne nii sa nu ko nappkat ya nekk ci Joal waxoon nañ ko ba keroog. Dañu ne suñu marine bi, dañu jël ay suñu marine bi dafa def ay milliards di leen fay saa su nekk, mais seen liggéey defuñu ko.
Ngir ñu wattu kaaraange géej gi.
Gis naa fa benn góor gu ne moom nekk na nappkat ba fi mu toll nii bàyyi na napp. Te ku xam nappkat, maanaam yow ba nga juddoo ngay nekk nappkat.
Mool.
Nee na ba bu mu bàyyee napp, parce que mag la léegi, nee na benn yoon la mës a gis marine sénégalaise di ronde. Et pourtant chaque jour ñu ne jël nañu ay milliards investir ko ci suñu marine bi, jël nañ suñu milliards investir ko suñu police bi, jël nañ suñu milliards investir ko suñu gendarmerie bi. Et pourtant tey jii ñun tey la ñuy gën a ñàkk sécurité. Léegi nag le fait que ñu jëloon Juan Branco jàpp ko, xam la laa njëkk a wax? Dama ne du mujj fenn.
Du mujj fenn, waaw, fii lañ ko doon séntu.
Man la xoolal, du mujj fenn. Li ma ci jaaxal nag mooy liberté conditionnelle. Contrôle judiciaire.
Waaw, contrôle sous contrôle judiciaire.
Yow koo xam ne yaa ngi ko jël da ko expulsé, lu muy doyee contrôle judiciaire? Koo xam ne dëkkul ci réew mi, lu muy doyee contrôle judiciaire? Amul sens quand même. Amul sens. Juan Branco li mu def ànduma ci. Parce que lii tey jii bu fekkonte ne amoon na ab Sénégalais bu ko defoon ci France, doo ko nettali.
Ci lu gaaw.
Mais nag c'est parce que dañu am état bu faible moo tax lii mën a am.
Waaw, te xam nga nag Juan Branco, Seydina, jox nañ ko, am na ñu ko jox gëdd bu dayoo boo xamante ne jéggi na dayoo, dem sax ba suufal yeneen avocat Ousmane Sonko, ndax ay kàngam lañu, maître Bathily, Ciré Clédor Ly ak ñeneen ak ñeneen, yàgg nañu taxaw Ousmane Sonko ci ay dossiers yu bëree bëri. Waaye tey tubaab bi ñëw na daal daanaka jaxase lépp, am fu ñu teg tubaab bi, suufel suñu avocat.
Waaw, mais c'est normal aussi.
Te du yoon.
Parce que peut-être aussi ñoom avocat bi dafa am, avocat bi dafa rax. Peut-être avocat bu rax la. Parce que avocat bi nag mooy avocat bi nga xam ne moo conseil justice fas yéene yóbbu état bu Sénégal CPI.
Moo
Te CPI aussi, bu ñu waxante dëgg aussi, bu ñu waxante dëgg, politiciens yi kenn yi nekk ci pouvoir yi kenn ñemewu ko. Kon ñàkku ne aussi loolu moom bokk na ci li nga xam ne moo tax gars yi singali ko. Mais ak lu ci mënti am, il faut que ñu poser la question ñun suñu sécurité ñun. Parce que man chaque jour dama tiit, parce que mënu ma jékki-jékki chaque jour ministre de l'intérieur bu génnee ne attentat am na, terrorisme am na. Attentat yooyu naka lañ def ba dugg ci biir ba def seen ak terroriste? Ana suñu police, ana suñu gendarmerie? Question la bu ñu mën a posé. Naka la Juan Branco mën a jaaree Gambie dugg ci biir réew mi ba génnaat ak ci biir réew mi, kenn jàpp ko? Lu may defa dem ba Mauritanie, waa Gànnaar jàpp ko daal ñu koy delloo ñun. Ana suñu sécurité?
Ba léegi.
Kon c'est-à-dire que tey jii c'est moo tax ma leen di ñaan ñoom état bu Sénégal, baatu terrorisme bi ñuy faral di utiliser nañ ko teg ci suuf. Parce que ñun sénégalais noppuñu pour dëkku terrorisme. Ku xool li am Irak, ku xool li amoon 11 septembre États-Unis, ku xool li nga xam ne mooy am ci yenn réew yi, Afghanistan ak Afghanistan, tey jii bu leen nee ñu ak att nañu acte terrorisme, dañ ko gëm.
Diis na.
Kon c'est-à-dire que nañ ko teg ci suuf. Bu ñu demee ba nga xam ne ni ñun tey jii sàcc sax mënuñu ko jàpp.
Waaw, te
Suñu police bi xam nga lu ñu mën a jàpp mooy politicien.
Te nag
Nga politicien moom wala journaliste, boo ci defee njaaxum tey tey tey, suba ñu jël si la. Mais xool tey jii ñi nga xam ñoo def acte yi tey tey jii, maa lay dégg, jusqu'à présent amul kenn ku ci jàpp.
Waaw, enquête baa ngay Te wàllu ñàkkum kaaraange gi mooy kaw gaa ngi koy jooy ci càccum jur gi.
C'est parce que
Booba léegi amul dara loo xamante ne yembagum na ca, ndax saay su ne ñu gis ay béykat ak sàmmkat ak ñeneen ak ñeneen di joytu ci càccum jur gi nga xamante ne mënatuñoo sax nelaw ba yandoor ci seen dëkk dëkkaat yi.
Mais càccum jur gi, dama ci àll bi.
Àll bi tey jii boo demee fu mu toll nii, amatul kenn ku yar jur. Wala nga jékki-jékki dugg ci biir àll bi, ay xar yu jigéen rek ngay gis, gisatoo xar bu góor léegi. Nga dugg ci biir dëkk bi, dootoo gis sax nag, lépp gaa yi yóbbu nañ ko. C'est que ba may faral di wax ne suñu militaire, suñu gendarme yi nga xam ne lañu yóbbu ci camp yi di leen jox ñuy lekk rek, amul sens. Dañ leen jël yóbbu leen ci àll bi, tas leen fa, comme ça au moins ñu am liggéey. Parce que insécurité bi am ci réew man dama xamul lan moo tax. C'est que mënuma comprendre yow barki démb Ndiaye nga ne léegi ñi libéré woon 2021, 2022, 2023, ñëpp jël ngeen daal di réengagé leen. Nga jël police bi def ko la même chose. Nga def gendarmerie bi la même chose. Et tey jii la ñu gën a dund insécurité.
Waay.
Te li ci gën a garaaw aussi, nga jël ay milliards investir ko ci wàllu armement. Te jusqu'à présent tey jii la ñu gën a dund insécurité, mais aussi parce que lan mooy problème bi?
Mangook, jërëjëf Seydina, xam naa ne ñoom.
May jeexalee ci di ko mettitlu.
Waaw, xam naa ci tënk.
Te maa ngi koy mettitlu fu mettitlu mën a yem.
Waay.
Te yaa ko wax léegi. Mooy bu ñu demee bay jaayee soble.
Waaw, soble si waay.
Kilo 1000 francs.
1000 francs, waaw.
Ñenn ñi di ko jaayee kilo 1100 francs. Politiciens nag fu mu toll nii talatuñ ñu.
Waxatuñ ci.
Ñun sénégalais yi ñooy dund jafe-jafe yu ni mel. Abdoulaye, neexul ba neexul, sénégalais mooy noonu moromu sénégalais. Chaque jour ñun dañ doon kaas di xeex à ce que vraiment mu jéem a nguur gi gën a dooleel suñu producteurs yi fi ne.
Waaw.
Chaque jour dañ doon demande état bi muy jéem a di dàqal yenn importation yi. Pour permettre à ce que ñun suñu producteurs yi mën a gis seen bopp ci liggéey li ñuy liggéey.
Taxawu itamit jaaykat yi.
Mais tey ji état bi jox nañu raison comme quoi que ne man nguur gi bu ma téyee importation bi.
Waaw, soble bay jógee ca bi.
Bàyyi leen ak seen producteurs yi. Di ngeen dem ba finalement da ngeen dañ leen di rendi. Te loolu tey li yone na ko. Naka la ñu mën a jëlee soble soo xam ne dañ koy béyee fii ci biir réew mi?
Fii ci Sénégal, waaw.
Yow ngay doomu réew mi di jël kilo soble di ko jaayee actuellement ni kilo 1000 francs.
1000 francs.
Sac bi kon fu mu toll nii mu ngi dikk nit ki 25 000 francs.
Waay.
Mais ci ban Sénégal lañ ne?
Yéeme na Seydina, xam naa ne daañ ko.
Moo tax léegi kenn soosatul.
Waaw.
Kenn yaasatul.
Yaasa, waaw.
Te màggal Tuubaa gaa ngi ñëw, màggalu daaw lañ doon jaayee kilo soble, lañ doon jaayee saako soble 50 000 francs, te fu lañ jëm ba moytu.
Te Waaw, surtout ça ak.
léegi nag ana taxawaayu état? C'est-à-dire que ñun suñu état yi actuellement ni seen problème yëpp mooy politique. Seen problème yëpp politique la.
Te waxoon nañ fi ne njëg yi wàññi.
Te chaque jour nga dégg ne am na bateau boo xam ne ni suux na ci géej gi ba ay sénégalais ñàkk nañ seen bakkan, doo gis sax presse bi teel koy titré.
Oui.
Ousmane Sonko, Juan Branco.
Juan Branco.
Juan Branco, Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, waaw.
Troisième mandat, quatrième mandat.
Quatrième
Loolu moo lay intéressé. Et pourtant ñun suñu doom ñu ngi bëkk géej gi di ñàkk seen bakkan te waxuñu si.
candidat
Et pourtant tey ji dem nañ ba nga xam ne saako soble ñu ngi koy jaay à 25 000 francs, doo dégg ñoom ñu wax si ñoom.
Ña nga ca programme ak candidature. Jërëjëf Seydina Omar Ba, xaar ñu ca marché Castor. Yooyu waaw, mais waxtu wee ñu tënk. Acca, xaar ñu ca marché Castor, maak yow ñu fekkente fa xool soble si ndax daañu mun a yaasa teyam déet. Ñu yendoog jàmm, Seydina.